Waaw. ATM, ci loolu nga dugg ci showbiz. Rima dafa yante bi nga dugg ci showbiz, ATM di yëngu ci soirée yi ci ni ATM da ngaa sob ba Yàlla boole laak moo get. ATM, dégg naa moo get use la use use use. ATM, mbëri di jóge Sénégal, artistes yi di jóge Sénégal di lekk xaalisu moo get, nga nekk moo get di ko yokk te lekkoo ci moo get un franc, mu xëy xëy war la bala. Dégg naa sa xol bi jeex, nga am lu la métti te mënoo koo jooy. MD Production, Malick, maa ngi lay bëgge.
Non, non, d'abord.
Maanaam li nga doon dund ak moo get mooy gone di bay baabu di dunde. Yow maanaam moom moo la doon use, moo la doon jëriñoo, yow mosoo koo jëriñoo.
D'abord damay ñëw ci sama cas ak Mo Gates. Depuis li ma boole ak moom.
Ba léegi daa ñaaw, dégg naa.
Non, non, mais ma ñëw rek dama wax la ma waxul, déglu rek. Mais bu ko déglu noonu. D'abord moo amul. Moo Mbës Moodu moo am problème.
Lion. Moodu moo am problème.
Déedéet, moo amul problème.
Ah, moo amul problème.
Waaw, su ma nee moo amul problème, dafa am lu may bëgg a wax.
Loo ma bëgg a wax, ATM, ci moo amul problème?
Moo ma bëggal boppam, gisal ma boppam, xam ni booy bi am na lu nekk ci moom, lu muy def, nit ñi di ko wax samay affaire.
Yow ATM, yow moo gën dalaa mag balaa ba nga naan booy bi gis naa ci bopp. Dangaa naan garaa bi gis.
Defal naa ko, moo mag. Waaye moo mag. Comprendre? So moom it mu am wàccee boppam, pourtant mënoon na toog xaar ma, man may ñëw di ko recherché. Mais man nag doomi garmi laa. Man du ma recherché kenn. Ñi ngay dégg, ñi ma àndaloon ñëpp, ñiy wax milliardaire lañu wala nangam ak nangam, ñëpp ñoo ma recherché.
Macha Allah, ATM, tegal foofu sa.
Léegi beneen ma ñëw ci Mo Gates bi. Sànq dama ne Mo Gates moom bonul. Man li tax ma wax ni Mo Gates bonul, xam naa ko te ci laa bëgg jëm. Parce que xam nga ku la gis nga nekk ndaw di def ay affaire, mu yor xaalisam, woowal la boppam ne la yow dama laa bëggal sama bopp, dama bëgg ñu ànd mag yow liggéey. Kooku am na benn yéene bu mu am ci yow, mais ndax yéene bi mun na koo yeggale ci sagoom? Loolu moo nekkoon question bi. Mu wax ma ko, ma ne ko waaw, dinaa ñëw ci sa hôtel. Ma dem, ñëwuma. Lendemain bi mu gisaat ma, ne ma ATM, démb de nee naa la ñëwal sama hôtel, mais gisuma la. Ma ne ko waa, démb dama xawoon busy. Mu yëkkati $200 jox ma, du ma ko fàtte, ma du ma fàtte teraanga, man bu nit defaree teraanga du ma ko fàtte. Mu yëkkati $200 jox ma, ne ma jël si taxi ci loom te ni cinq bloc la.
ATM, taxi $200.
$200 ci loom te ni cinq bloc la, dama koy dox. Ma wax ko wax yu tàng, dem ci hôtel ba.
Tey sa $200.
Dugal sama poche.
Dofoo dof dof lu woo yeggale.
May jëlee ay taxi ci $200 ci cinq bloc. Bi ma demee, ma yegg, mu ibbil ma buntam, waxtaan ak man, ne ma dégg naa li ngay liggéey, gëstu naa la, gis naa la, te xam naa ne talent mi ngi ci yow. Man nag dama bëgg nga jàppale ma ci yenn affaires yi, dama bëgg def lii, nangam ak nangam, dugg na fii, génn fële. Ma ne ko loolu am naa ci idée, mën naa ci jàppee ci nii ak nii ak nii ak nii ak nii. D'abord maa ngi yor.
Le big Mo Gates moo woo ATM ne ko dama bëgg nga jàppale ma. Barki borom Touba, Serigne Saliou amul morom.
Mais mbës, nit ñi dañ ko dul wax rek. Fii ku fi siiw New York gi, États-Unis bii, ku fi am visibilité ginnaaw Yàlla man la.
Kon moom bu toogee naan ñooñu mooy seen baay, yow mën ngaa taxaw ne yow yaay baayam.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Léegi ñu waxtaan, ma tegal ko naka lañ koy defee, xeet yooyu noonu. Ma ne ko d'abord am naa rajo. Mënuma rajo bi ban jour la. Boobu maa ngi def rajo bi, maa ngi koy def lundi. Boobu bokkuloon bi may def dimanche. Boobu maa ngi def rajo bi lundi. Lundi bi ñu jël jàpp date, ma jël date bi daal di koy tasaare sama Facebook. Boobu amoon na doole. Ma jël Page bi pa tasaare ko, ñëpp xam ni Mo Gates day am rajo. Ma ne ko da ngay wut benn caméraman, xam naa ko d'abord, boole ko kooku mu jëlal ko caméraman beeg yëpp, ñaari caméra, bii di ma jël, bii di ma jël. Boo leen demee YouTube, boo defee ATM Mo Gates, di nga gis vidéo boobu noonu. Bokk na ci image am bi njëkk a génn ci États-Unis, ñu def ko professionnalisme, def ko ci rajo, toog ak benn animateur mu koy interviewé, muy man. Bi ma ko defalee loolu ba noppi, vidéo bi génn, daal di def buzz. Te pourtant vidéo boobu noonu pourtant ñu ngi ci mbës. Vidéo boobu noonu pourtant am na luñ ci waxoon, mais liñ ci waxoon defuluma ko, mais defal fay na caméraman bi. Te pourtant man li ma ci seqoon ak moom defu ko.
Maanaam yéen da ngeen am lu ngeen waxante.
Voilà.
Respecté wul loolu.
Waaw.
Ok, maanaam yow kon li ñu waxoon ci lim ci moom dëgg la, dafay jël ñeneen di leen jox ay alal ju dul jeex, mais yow dalaa teg bët ba defalu la.
Non, c'est que peut-être man ni ma ko jàppee woon mooy, man ni ma jàppee woon mooy peut-être xëy na dem nañu ba benn instant ñu nekk like genre mbalagante. Man moo man la gënoon a ñeme, man moom laa gënoon a ñeme. Dafa doon am benn programme sax wala benn affaire sax, dafa may woo: ATM, loo xalaat ci lii? Dama bëgg a def nangam ak nangam. Est-ce que mbër sàngam jàpp nga ne su ma ko jëlee ndax dina ma indil lii, dina ma defal lii, ma ko ciy
Yow lan moo tax nga mën a rafetal?
Non mais déglu, déglu, déglu rek, fa laa jëm. Xam nga su wax bu wax dofee, noppi koy dégg woon ñoo war a wér. Bu ñu demee ba loolu am, teewul man maa ngi ànd ak moom. Bu ñuy ànd di dem, di ànd di dem, di ànd di dem ci loolu noonu, xam nga, chaque jour léeg-léeg mu def ma lii, léeg-léeg du ko def, léeg-léeg mu defaat ko, léeg-léeg du ko def, ñuy ànd ci loolu.
Comme lu mu lay def?
Mu ne la dama lay def, mu war la jox dara, joxuloo ko ci li nga xam ne moom nga ko liggéeyal wala nangam.
Maanaam kon use bi ñu ne woon da lay use, da la doon use.
Non, man jàppewu ma ko use.
Loo ko jàppee ATM? Te bu fi rafetal wax ji.
Non, c'est que dama jàpp ni nit ki bu la demee ba miin la, nit bu la demee ba miin la, nit bu demee ba miin la, am yow dootoo bokk te qualité ak ñi nga xamante ni bees lañ ci moom.
Maanaam ba ci liggéey koppar war a génn nga naan ay ATM.
Mais man xam lu ma gënoon jàppoon sama xol man. Li ma gënoon jàpp mooy que ni man, parce que man xaalis taxul woon ma jóg ci moom. Mais réaction am, maanaam ni mu amee yéene woo ma ci boppam, dugal ma ci boppam, jaral ko mu yëkkati $200 ne ma jël si taxi, ne ma dama laa def comme sama frère, loolu moo ma rey.
Ok.
Léegi man bu ma fayee, bu ma fay yëpp, après dama naan garaaw lii.
Maanaam ATM, yow moo gët daa gis ci yow, daa teel a gis ci yow ni pigeon nga, da ngay cof dem, da ngay teel a suur. Mu ne xaar ki ma xaar laal ko benn $200 en attendant. Léegi li olof naan wuude ni mu la gisee noonu la lay ëwale. ATM dafa déglu rek. Moo gët dafa gis ni kii daray àdduna safu ko, lijjantiwul kii, dafa ñëw pour jàpp rek. Mu ne garaawul, bàyyil may jox ñeneen ñi ñuy bale, xam nga.
Non, lekk déglu ma mbës, lekk naa ci moom lu ëpp $200. Du $200 kese laa lekk ci moom. Ku la
À peu près boo ñu doon xaymaal tey ci ay dollars, ba ngeen àndee ba bi ngeen tàqalikoo, boo ko doon xayma nii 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 nii, ñaata nga lekk ci moom?
Ah non, xaw ma ko parce que.
Mat na 10 000 dollars.
Non, matul sax $5000.
Ah, ATM ak sa waay ni mu tojee fii, baleloo gars yi, invité kii génn xa.
Mais xëy na ñooñu seen wërsëg la. Man xëy na man sama wërsëg boobu waruma ko woon lekk foofu, wala man loolu su ma ko lekkoon du ma jig.
E Munira, ñu ngi lay béggee, ñu ngi lay siyaare, Kumbista Mbow e Tata Puissance. Mais yow ATM mi, kii ATM mi, xolom bi mi ñëw na de.
Non, mais dafa am loo xamante ni mën na am nga lekk ko du la jig. Am loo nga lekk ko xolo du baax ci yow, wala yow waruloo bokk ci ñu koy lekk. Mais li am importance moom mooy que ni am na yëg ci man. Ñi ngi doon ànd fu nekk, dem nañu fi Las Vegas, dem nañu fi Californie, def nañu nangam ak nangam, am nañu.
Mu lay yéegal jet privé.
Non, yeah, waaw.
Ngeen lekk hamburger la ñuy wax, no?
Xam nga, non, xam nga ñu nekkoon ay nit quoi. Mais dafa nga da ngay dem ba nekk benn moment boo da ngay am doole boo xamante ni ku nekk mooy ñëw. Léegi sénégalais bu ñëpp ñëwee nag, ñenn ñi dañ lay jéem a écarter ñi la sës, te pourtant ñi lay écarter mën nañ nekk sax sa gàllaaj. Maa mën nañ nekk ñoom te ñoo la jig, ndax ñoom bi nga leen amee automatiquement boobu. Ndax ñoom
Mbaadu moo get moo lay woo.
Non, ndax ñoom bi nga leen amee, ndax ñoom bi nga leen amee boobu la sa tur sax gën a jub. Moom bu fàttalikoo, am na benn jour mu toog fu ñuy wax 116 ci plateau ma faal doomu ndeyu.
Place ba ah Cheikh Ahmed nee na resta ma faali dañoo xasaw xun.
Waaw, yaa ngi dégg. Papa Ndiaye géwël fekk ko fa ne ko: "Xam nga ki gone gii ngay àndal kan la?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Kii Cheikh Samba Diarra Mbaye mooy maamam." Mu ne ko: "Kii maamam moo njëkk a dégg milliard ci Ndakaaru, moom la Youssou Ndour doon way naan ko càppaa coli coli dem na."
Cum.
Mu ne ko: "Bul jàpp mukk ni bokk na ci ñi la toppee ngir alal, te loo ko fonkoon bu dee benn yokk." Mais léeg-léeg da ngay ànd ak nit, doo xam valeur am, mu dem ba mu yàgg, xam naa seytaane dugg ci boppam, ñu am leneen doom te ni jote nañ ko lu te ni mënu woon a ñàkk la. Xëy na ay nit bu ñu dee ànd, jote googu mën na am.
ATM, da ngaa ruus ci juddu, da ngaa riche juddu yow.
Comprendre nga, man d'abord nee naa la doylu. Xam nga sànq maa ngi lay wax doylu. Ndax Serigne Saliou bu la yaree, doylu lay njëkk a def ci yow. Xam nga ku Serigne Saliou yar, nga toogandoo moom di gis ay keesu xaalis, ay saako xaalis, ay néegu xaalis, te doo ci laal dërëm, kooku am nga doylu gu nekk ci yow. Te pourtant mënoon naa ci riche, mënoon naa ci doon quelqu'un, am naa ay gone yu ci doon quelqu'un, mais après lu mu lay jariñ? Après du la jariñ dara. Mooy doylu gi ma la doon expliquer sànq. So bu ñu àndee ci noonu, xëy na dem na ba mu yàgg, seytaane dugg ci, wala Yàlla dogal ni fii la diggante bii war a yem, kii day jaar gauche, kii jaar droite. Après ma
Non, c'est que ATM ma mere naa la trop. Non, du question, mais ATM, lan mooy sa problème yow? Da ngaa nekkoon ak moo get ci ngor, ànd ak moom ci dignité, ànd ak moom ci fulla ak fayda, di ko yokk. Gisuma fu mu la yokkee. Yaa ko doon yokk, yaa doon yéegal, yëkkati image am, yaa ko doon boole nit ñu baax ñi. ATM, gisoo ci sa bopp, muy use la, jël say nawle yoo xam ne ay mbër lañu woon, ay artiste, di leen teral, di def ci ñoom ay centaine de dollars, defu ko ci yow. Xëy xëy war la bala fi nga ñëw fii toog fii di layam layam mi naan, c'est-à-dire di rafetal. Mais ATM, yow yaa quoi?
Mais pourtant image am boobu noonu ngay wax. Ma defar du moom kese laa defaral image fii. Moom moo ci gën a fës rek. Pourtant Boucher bi ngay gis nii, Boucher
Boucher Ketchup.
Bi ngay gis nii.
Borom passeport américain bi.
Yee, borom passeport américain daf ma daan topp pour ma sinap ko. Sinap man sama sinap dafa seeroon. ATM kaay, maa ngi 116, woo ma, ñëwal, ma ñëw sinap leen. Doo gis benn vidéo bu ma sinabal Boucher muy fecc ci mbedd bi ak Rëg-Rëg ak Siteu.
Yaa ko sinap loolu?
Man mii maa ko sinap.
Oh yeah.
Vidéo bi viral ci la ko Ibrahima Beuz, xam nga Ibrahima Beuz?
Waaw, Ibrahima seen buzz.
Seen Buzz. Boobu seen kii Lit TV.
Lit TV, waaw, si.
Booba mi ngi doogay ibbi Lit TV ca Canada, booba nekkugul Sénégal. Xam nga kon li ma lay wax yàgg na. Mu tijji ko, gis vidéo bi, dagg ko sama biir sinap, jël ko dugal ko biir Lit TV, mu viral. Vidéo boobu noonu ba léegi nii mi ngi ci internet. Te pourtant si Boucher daf ma daan woon ne ma ATM kay sinap ma. Ñoom Abdou Diouf mbër xam nañ ci dara. Abdou Diouf mbër. Abdou Diouf mbër moom laa njëkk jël interview fii États-Unis ci Wasaare Lamb.
Waaw, ndax ATM aussi gis nañ ay quelques images yoo xam ne da nga daan jël ay ndaanaan yoo xam ne dañu doon jóge Sénégal ñëw New York.
Dumbul, man maa ko jël ba ñu jël vidéo bi. Bekkaay Mbay, sama papa Bekkaay, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaay, daal di koy reprendre ak biir 2S. Mais
ay guy gi ay.
Ay ñi ngay dégg.
Saa neex sax dafa mel ni gis naa la, gis naa leen aussi mu lay mentionné ci benn vidéo.
Voilà, boobu Las Vegas la woon. Xam nga guy gi moom nit ku gore la. Ma taxaw ci guy gi tuuti. Guy gi nit gënu koo gore. Guy gi ba fii may waxee yow, maag moom dañuy déggante téléphone. Mu nekk nit ku gore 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 gore, comme te ni du fàtte démb. Pourtant li Saneex doon wax noonu, Las Vegas la woon, dañuy ñëw rek, américain bi laaj waa li kii sol lan la, ma koy expliquer. Guy gi ne leen ko ne ko lii kii la, xaftaan la, ne ko dara la, xeet yooyu noonu. Mais après ci la ko Saneex dégg na doon ñu si tooñ. Mais guy gi, sincèrement parler, dama koy nuyuwaale sax en passage, di ko jox wàccuwaayam. Mu nekk nit ko te ni nit ku baax la. Guy gi dem naa ci lu bëri bëri loom te ni daf ma si génnee, daf ma si jàppale. Moo xam ci conseil, moo xam ci lu mu mënti doon, nekk nit ku am kóllëre si nit quoi, nit ku am kóllëre si nit. Xëy na sant bi ñu bokk la, mu nekk comme te ni sincèrement parler, ma ngi koy jaajëfal bu baax.
Kan nga bokkal sant?
Guy gi ñoo bokk sant.
Ah, guy gi Sekk la sant. Lii maa ngi koy doog xam.
Mais xam nga Yàlla dafa xam boole quoi, mu nekk nit ku baax quoi. Mais ñu bëri na ci ñoo xamante ni si samay image laa leen defaree.
Macha Allah, dégg naa ATM, man yow daal maanaam yaa nekk États-Unis, ku ñëw nga taal ko, ku ñëw nga boyal ko. Yow kenn boyalu la. Yow ATM kenn yëkkatiwul ay dollar jox la. ATM nga jël sa xol bu rafet bii rek, sa mbaax gii rek, naan damaa baax, sëñ Saalu damaa yar, daa toj sama xol beeg, damaa nekkoon ci ëttu sëñ Saalu di gis xaalis bi jommalu maag nangam sangam. Mais ATM, ku la dégg ngay wax ni danaan mais ATM mi ana ambition? C'est parce que nit aussi loo dimbali nit ñi, dimbali nit ñi, da nga ci war a am benn revenu, da nga ci war a gis sa bopp, da nga cee war a sentir sa bopp. Ndax foofu nga dem tey jii muy États-Unis nga nekk fa, da ngaa am loo bëgg.
Xam nga Serigne Saliou dafa mës a wax benn wax bu mu mës a jàpp sama bopp bi. Ñu fekk ñu ci daara ji ñu toog, mu ne ñu sallahu de, bu leen yàkkamti dara, bu ngeen gis nit àdduna yi ba ngeen jàpp ni li ngeen war a am du ngeen ko am. Sallahu de, li ngeen war a am yëpp fàggul nañ leen ko, da di waxtu bee ñëwagul. Gis nga doomu aadama, li war a nekk ci yow, xalaa kulli aali danga koy am. Xam nga ATM, man maa ngi sant Yàlla d'abord. Bu dee téléphone bu rafet, maa ngi yor téléphone bu rafet. Bu dee dëkk fu rafet, maa ngi dëkk fu rafet. Bu dee tëdd fu nooy, maa ngi tëdd fu nooy. Bu dee koppar yu nit di suturloo, Yàlla may na ma ko, maa ngi am lu muy suturloo. Bu dee jàmm ak wér, sant naa si Yàlla. Soo leneen lu nit def nag ngir sa bànneexu bakkan, loolu yow la concerné. Comprendre nga? Waaw, kenn def li Serigne Sall doon wax naan kenn deful kenn dara, lu waaye def sa bopp.
Ok, léegi ATM nekk ci biir États-Unis di bay waaram, am na tur bi, Yàlla boole na ko ak moo get, moom mu yokk moo get, moo get defalu ko dara, xëy na war ko mu jeex. ATM nekkoon États-Unis, amoon nga soxna États-Unis, déggoon naa problème amoon ci, ba problème boobu après da ngaa bàyyi mu sedd, yow bëggatoo cee sax wax. Lan moom moo dooneen sa diggante kooku? Xaw ma soxna la woon, xaw ma da ngeen doon génn. Lan moo doonoon problème bi seen diggante, naka la demee woon ak lu tax mu mujjee nii ba doo ci sax bëgg di wax?
Non, soxna la bu soxna la woon bu baax bu mu bëggoon. Ku ma bëggee woon noonu, su ma koo gis.
Ndeysaan.
Xam jigéen bu la téye sa loxo, di la wooyee Seexul Xaddim, du la sax wooyee Seexu naa, Seexul Xaddim la lay wooyee.
Dëgg.
Ne la man dama laa bëgg, bu àdduna bu mu yàgg ba nga war ma, kooku bëgg na la. Waaye ñun suñu aada ak suñu cosaan ak sénégalais, kenn ku ne xam nga dafa am yenn yuy lamasu ci biir yoo xam te ni mën na sax détourner nit du ko tey. Mais.
Maanaam lu ñu ATM loo ñu bëgg a junj foofu?
Non, mais dama jàpp ni loolu lépp lu ci mënti amit, dama jàpp ni ànd gu jeex la. Xam nga
Li nga ñu bëgg junj laa ne lu mu ATM.
Non, dama ne ñun suñu cosaan.
Maanaam da ngeen a nekkoon nekkin bu rafet, ñu liggéey leen, tàqali leen wala?
Waaw, loolu yëpp mën na ci nekk. Kenn baw ba nit ñi bawuñu kenn.
Kon sa soxna boobu sénégalaise la woon, mën nañ ci dégg.
Nit ku baax, ku déglu ma wax la, man maa wax de. Nit ku baax, wallahi wala hazimi ku dee yàq.
Ci yow ndax am na ku bon? Kenn bonul ci yow ATM, da ngaa baax.
Non, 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 c'est que man li ma wan rek laa mën a gis. Xam nga li ci ginnaaw mënuma koo xam, mais li ma gis ci moom, dund ko ak moom, mbaax la.
Mais ATM.
Mais xam nga ku dem ba toog ne la bés. Ku dem ba ne la wax la boppam lii ma nekk nii man te yi ma ko dama bëgg nga jàppale ma si. Moom muy dem ba xam ni lii muy nekk nii du lu mu tey. Pour yow nga.
Mais ATM, est-ce que gàllaaj bi tojul heure? Man pour man ku rendre compte ci liggéey na la rek jaaw gàllaaj bi toj na.
Non, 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 demeewul noonu nag.
Ok, léegi ATM, lii ma lay laaj, boo ci bëggee xuus xuus ci, boo ci bëggul xuus neema bu ci xuusoo ci ñu avancé. Mais for naa ci wéewu bay ne sa diggante, seen diggante li ko yàq moo gët boobu ci la.
Non.
Moo gët moo ko maanaam dem nañ sax ba wax ci wax bu ñaaw ne moo gët moo ko doon round ci suuf.
Non, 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 même bu fekkoon loolu moo am it, du ma toog ci internet di ko wax, mais loolu amul. Même bu dee am na itam du ma ko wax, ndax nekkul lu mu war a wax ci internet. Li war a li am ba am daal mooy que ni li war a am am na. Yàlla dogal na lii, xëy na lii Yàlla dogal noonu moo gën ci man, ndax Yàlla dénkat na ma ku baax ku ma bëgg, comme te ni mi ngi may toppatoo, comme te ni xam na sama valeur, xam na sama gëdd. Ma siy sant sama borom bu baax, di ñaan sama borom bàyyi maag moom, tey ñaan ñëpp ñi nga xam te ñu ngi ci live bi ñu ñaanal ma man it sama borom bàyyi maag moom.
Mais ATM, bu ma la déggee ngay wax, dafay mel ni dama ciy sentir ni mu mujjee seen relation boobu, ni mujjee neexu la, jëlewoo ci lu la neex, wala ci biir relation bi am nga ci déception. Damay sentir loolu ci sa voix.
Waa xam
muy triste, muy traîner.
Xam nga mën nga ci jëlee lu la metti, mën nga ci jëlee lu la metti, dëgg la. Te itam jëlee naa ci lu ma metti, ndax nit ku nekk doo dugg ci li nga bëgg ba génn si te doo te génnin bi am na mu demee te doo si jëlee lu la metti.
Ndeysaan.
Mais loolu sant Yàlla la.
ATM, est-ce que sa xel génn ko génn na sa xel? Est-ce que noboo ko ba léegi?
Sincèrement parler, génn na si, parce que bu si génnul woon, man nekk naa nit boo xamante ni bu sama xel génnu ci yow, chaque jour damay bëgg di la dégg ak noo maar wax nu mu mën a def, dinaa fexe ba pour dégg la. Sincèrement parler, sama xel bi génn na ci moom, parce que nekkatul ci li may waxtaanee. Waxtaan bii nga ma ci laaj nii sax neexuma, su ma sañoon du ma ko waxtaanee. Nekkul koo xamante ni defati, maanaam nekkul si sama bopp quoi, parce que dama nekk ak loo xamante ni bëgg na ma, yërëm na Yàlla, yal na Yàlla xeeb dolli. Mu nekk jigéen joo xamante ni peut-être bokkuñu sax aada wala bokkuñu sax xeet, mais mu nekk koo xamante ni macha Allah, dundin bi muy dund ak yow sax day mel ne sénégalaise buy dund ak yow. Yow toog nañu ay yoon yoon mu may tegal ay attaaya ak xeet yooyu noonu, daf may defaral attaaya, daf may toggal, daf
Waa di la wax ngande.
Waaw.
Nga ah.
Déedéet, faute sax defal na ma ko ci.
Ne la ngande.
Waaw, am naan tuuti attaaya.
Oy, mais ATM, yow xanaa doomu ndeyu kii nga Alex Thiam.
Bés fi nga dugg duma fa dugg, jàll ci leneen.
Fa mu toog da lay toog au lieu bu nu ko béy bi kamoon wala mu ne ko ngand ko, ah ngande ko.
Maa ngi nuyu sama frère Loo Neli, di nit ku baax moom it, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di koo xamante ni sincèrement parler xamante wuñu sax bu baax, ci TikTok la ñu xamante, mais mu comme te day yëkkati sax téléphone am di waxtaan ak yow, di la conseil.
Yow fi mu toll xam nga ne loolu léegi mu commencé laa ruube rek. Nga bëgg a daw de, nga bëgg ngay jënd glace quoi, bañal yi, bàyyil sa yii nag.